Ayca, mi ngi noonu, ku ci nekk ci yéen rek maa ngi leen di jaajëfal. Gannaaw rek bi ñu santee suñu boroom bi ñu may ñu mën a fekkee waat mercredi tay bi ba war a mën a jàkkaarloog yéen pour àndandoog yéen ci ay bégal leen kese, wàññi seeni stress ba mu jeex tàkk tàkk tàkk. Ah, kon alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla mi ma defal loolu, parce que suñ borom moom dara tawu ko. Waaw, waxuma sax ay dee ak yooyu yëpp, mais bu ko neexoon léegi ba may añ benn yax jàmm du ma liggéey tey. Yàlla dafa garaaw, mais xoolal, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax ba ma mayee ma mën a ñëw taxaw fii jàkkaarloog yéen pour bégal leen. Ayca, léegi nag ni ñuy demee mooy sant nañ Yàlla, julli ci sangu-sang yi, ñaanal sama yaay ak sama papa, Yàlla na leen Yàlla xaree àjjanal firdawsi, di ko ñaanal bépp yaay bu jiitu ak bépp papa, jullit di dem yépp, Yàlla na leen Yàlla ubbil buntu àjjana mu ne seen kër, Yàlla bu ñu rëccu li ñu fi jógee. Ñi nga xam ne ñoom la nattu dal ci seeni kawit, ñi ngi ñaan suñu borom gaaw ak nattu bu mënti doon, Yàlla nag Yàlla gaaw woyofal ko. Ñi wopp, Yàlla fëgg bopp yi. Fu waay nekk di ma bëggee, maa la gën a bëgg. Ñi nekk ci kaso yi, Yàlla na suñu borom gaaw caabi féete leen kanam, ñu génn, ku ci nekk ci ñoom doxi seeni soxla, dellu ci seeni njaboot, ah, ci barki Seyduna Muhammad, barki Serigne Saliou sama waa ji. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, kenn bañ faa dellu. Ñi banque yi tamit ñi ngi leen di ñaanal, Yàlla na suñu borom may leen xaalis bu baree baree bari te mu jariñ leen, ndax souvent xaalis mën na bari te du la jariñ dara. Souvent suñ borom may la tuuti nga jariñu ci. Kon ku ci nekk bu leen xeeb lu ngeen am. Li may wax rek toujours, li nga am doyul, mais il faut que nga sant pour Yàlla yokku. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay soxla, suñ borom di leen jox la mu leen jox, de leen ko ci sant pour mu mën a yokku. Li wolof njaay naan nit day xam boppam, loolu wolof da koo wax ba pare da koo lépp te wolof dégg ko, ndax souvent nit dana bëgg a baax pour àddina bi, alors que baax ci sa bopp moo gën. Chaque jour rek bu ma taxawee maa ngi leen di delloosi pour ku ne ci yéen. Maawo doo woo magi ba xam waa digital. Allo Maawo, ñoom yii la ñuy def, da nga ko war a woo de. Ay waay, Njaga Nduur fu mu ne? Ay lii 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 nit mënu koo noppi waale, waay dàqal weñ yi. Ah, mais lii nit mënu koo noppi waale. Ah, Njaga ñim fi bàyyi defuñ dara de, liggéeyuñ de, ay weñ ak yooyu di ñu màtt nii en direct. Ah, mais moom nga fekk may rayante léegi. Omar, bu ma amee ndox jël le temps que Mao Cissé di woo Magui Chanel waa digital, ñu jàkkaarloog àddina bi, fas yéene léemu wax wat bat yaaja diesel bat yaaja diesel wat wat bat. Dee leen ko wax, léemaay la. Waaw, léemaay la, dee leen ko wax, day tax Yàlla di leen musal ci ay catak yu metti. Ah, allo fils, maa ngi nii di liggéey, maa ngi en direct, su ma paree léegi woolu incha allah. Ma door. Non, man maa rek laay xaar de, damaa taxaw nii rek bëgg nit ñi xoolaale ma, xam ne tout noir laa def. Dama xaw a dama jël, pardon, dama jël ngelaw, dama xaw a am ngelaw si man, moo tax ma sol lu diis nii tuuti. Non non, xaajagul bay sedd. Man maa nekk beneen monde, maa grippe nekk beneen monde, d'accord. Léegi Maawo, doo ma wax lan nga may proposer? Waa lii lan la nii? Weñ la. Wu barke Cheikh Béthio Thioune, yéen gis na lii ci ma toog. Maawo, maa ubbi ma tuuti yooyu tamit. Bu leen jaaxle nag, sans maquillage lay ñëwee fan yi yëpp, sans maquillage lay ñëwee. Ousin dafa jàng. Tonton, na nga def? Yéen a géré BRT bi.
Merci beaucoup. Kontaan nañ si yéen. Ay weñ ñoo ma topp. Ay ca mi ngi noonu. Fan laa tolloon sax maawo? Joxaat ma ko. Jox ma départ. Xamatuma ko maawo. Waaw, c'est bon, ñëw na. C'est bon. Ok, fan laa tolloon ci nit ku gëm boppam quoi. Li ma leen di wax surtout ndaw yi, ah, parce que nit buñ ne nit bu demee ba laal 50 ans, wàllam wëy na. Wàll bu wëy ak wërsëg du benn. Nit day dem ba am 100 et quelque, suñ borom di wéy di ko teral. Mais wàll bu wëy nag mooy ku dem ba am 50 ans soxlaatul ay conseil, parce que yu bari yuñ ko daan yeddee dootul am jot bi pour def ko, ndax yu bari jot a koy maye ak doole. Te 50 ans moom ku ko làq ci sa àddina mooy loo def yàllaa ci jàpp, parce que 50 ans moom xam ngeen ne xaaju dund la. Ah, moo tax ñun ndaw ñi, encore une fois, na ndaw ñëpp gëm seen bopp. Gëm sa bopp nag weesuwul lu la yàlla may nga doyloo ko, bañ a xeeb dara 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 ci sa àddina. Loo am na la doy te nga santee ko yàlla ba pare ñaan suñu boroom mu yokk la. Loolu mooy gëm sa bopp. Ku ci gëm sa bopp rek, suñ boroom jële la fii nga nekk teg la feneen. Parce que souvent nit day baax pour ñëpp, nit day yaru pour ñëpp, souvent nit day solu pour ñëpp, nit day def ay yëf pour nit ñi. Non, loolu mooy yow xamoo sa bopp. Parce que bu fekkee ne yow nit ñi ñoo tax ngay dund, boo baaxee doo ko xam, boo bonee doo ko xam. Mais bu fekkee ne da ngay def te yàlla rek tax, ba pare xam sa bopp, bëgg sa bopp, régler sa bopp, bu la nit ñi doon critiquer fii ba gannaaw suba, loolu mooy yow xam nga sa bopp. Nit day xam boppam, ah, parce que souvent da ngay gis nit ñu dugal ko ci internet di ko saaga, di ko xas, di ko waxal yu ñaaw, ñëpp di ko jooyle. Waaye moom ci boppam bu dee xam na vraiment boppam, du jooy te du am benn état d'âme, te fu mu tëdd dana nelaw. Loolu mooy nit ku xam boppam. Soo xamee sa bopp, nga dem tribunal ñu sosal la lu la yóbbu kaso. Boo yeggee ci kaso bi, ni nga fa nekkee moo la dul neex, mais tu es tranquille, da ngay zen, parce que xam nga ne dañu la jiiñ, dañu la tuumaal, mais yow sa bopp ci sa conscience dafay tranquille, ndax da ngay xam ne man mii fii ñu ma teg tey nattoo ma dal ñu indi ma fi ndax ay tuuma, mais defuma, waxuma. Loolu dafa gis nga loolu dama bëgg ñëpp jàng ko. Nit ñu nite ñi laa wax, nit ñu nite ñëpp dañu war a jàng mentalité bu zen, bopp bu réglé. Mooy li ñuy wax yépp ci yow, yow fexeel nga xam sa bopp. Soxlawul ngay woo ku ne naan ko li ñu ma waxal, ngay dem naan du man, ndax nee nañ miim teggiwul tuuma. Bëgg setal, bëgg setalul sa der de. Miim wax du man, lii ñu ma waxal nii du man. Loolu da nga bëgg a setal sa der, mais teggiwul tuuma. Mais nag bu dee yow yàlla daf la may nga xam ki nga doon, lépp lu ñu teg ci sa kaw dinga ko muñ. Te àddina léegi metti na metti boo xam ne ndax li rax ci àddina lañ comprendre tul, mooy lépp la ñuy diffuser, lépp la ñuy def ci internet. Moo tax léegi àddina metti. Pour ngeen dem nag, parce que fi mu nekk yéen ñëpp xaar leen suba ñu wili pande leen ci internet, sosal leen lu ngeen deful. Mais bu boobaa na ngeen zen ci seen bopp, nekk nit koo xam ne li ñu lay waxal boo tëddee guddi du la frégaare ñente, ndax di nga xam ne lii waxu yàq la wala waxu noon wala ku jaawale, mais man personnellement xam naa ne lii du man. Loolu nag ku ko yàlla may di nga gudd fan, doo manqué, duñu la atteindre ci yi ñu bëgg, parce que réew mi pour ñu jot la dañu lay def, dañuy gas nànk-nànk ba yegsi ci say tànk. Tey dañ lay waxal lii, ñu gis ni frégaare wu la. Suba ñu wax la lee, tey dañ lay jiiñ biir wala biiral, doo leen tontu. Gannaaw suba ñu jiiñ la sàcc, doo leen tontu. Gannaaw suba ñu jiiñ la giwin góor jigéen, doo leen faale. Gannaaw suba nag ñu wax la loo xam ne bu boobaa dañ naan paan bu feesee dafay tuuru, te lu tuuru rek mooy jot nañu borom. Loolu la wolof naan da nga koy puus muy daw, nga koy puus muy daw, Ba nga sës ko ci miir bi nag, mu taxaw jàkkaarloog yow, révolté wu. Mais bu leen fàtte mukk ni nit bala moo jéngu ci àddinaam di génne kàddoom, àddina di ko dégg, na fekk la muy xeex jar ko. Parce que gis nga ci wax dafa doy waar. Wax day tax àddina ñépp fonk la, waaye waxit bu xasee ba génn mën na yàq lañu la fonkee woon, ñépp xeeb la. Te ngeen bàyyi xel ni taar bi nga am, li ci sa compte, li ngay takk, taxul kenn bëgg la ba respecté la. Respect xaalis du ko def, yére du ko def, or du ko def, jamaa du ko def. Respect caractère nit moo koy def. Fulla ak fayda kenn du ko jënd ci benn boutique, amul marché. Parce que nit dina am lu dul jeex, ñu boole kook li mu am toroxal ko. Nit njool ca kaw am doole, ñu boole kook dooleem humilier ko. Nit yem ni sànqaleñ te yorul dara, ñu fonk ko ba fu mu ñëwee dañu koy xàllal, ubbil ko buntu yépp, mu toog, ñëpp bàyyi ko xel. Loolu nag tekk moo koy maye ak xam sa bopp, di dem fuñ la woo, xam ki nga doon. Ay valeur nag, yére bu rafet du ko def, xeesal ba weex du ko def, jantal pëtala coofe du ko def. Jantal coofe pëtale am xaalis, whatever loo mënti di doon ci àddina, te sa bopp, sa kang, sa mind amul ndox, doo dara. Ay conseil la pour ñun ndaw ñi, ñu bàyyiwaat suñu xel bu baax a baax a baax, focus, jublu ci suñu bopp, te xam ne man sama bopp rek a ma ñor. Yéen tamit na leen seen bopp rek ñor. Man sama life, xam nga ko ma ñor, ñi ma fan bëgg ma te muy dëgg ci ñoom, sama njabootu bopp, sama jëkkër da set. Leneen ñoruma ci àddina, du ma jéem a lijjanti leneen ci live bi. Ay ca foofu la ñuy demee. Am nañ tey ay cadeau yu jóge Dakar Afro, mi ngi soog a yegg si léegi ci man. Incha Allahu rabbi dinañ ko partager, bokk kook yéen, muy ay cadeau fin d'année yoo xam ne incha Allahu rabbi tey dinañ tibb ci Facebook live bi quelques personnes, may leen ko, ngeen ñëwal seen bopp ba fii ñu jox leen ko. Ay ca Maawo Cissé laa àndal ci réalisation bi. Bu fekkee ni Maawo pare nga, man pare naa, ñu daal di avancer nag ci mbir mi pour nit ñi mën a kontaan. Let's go. Love you too, Mao Cissé, chérie madame Cissé. Jaxa Cissé maa damel mi des ki yaay. Nee naa say jabar nañu jàpp te xam ne am nañu jëkkëru gaynde njaay. Man j'aime bien, bëgg naa góor bu mel comme yow, galant, di fo, di ree, di xappi. Déjà ñun ñi ngay liggéeyal rek, li nga ñuy jox ci sa joie de vivre mënuñu ko expliquer. Encore merci beaucoup, yow ak Vieux Diouf ak Malick. Ah, nee naa leen sans yéen man Amina Poté du nekk Poté. Nit ñi man la ñuy seetaan di apprécier sama talent, alors que talent bi du man. Derrière man, équipe bi ma nekkal ñoom ñooy talent bi. Souvent nit ki li muy dégager, nit ñi dañuy foog ne moom la, mais non non, oto bu paanee xoolal ki koy puus. Oto bi dawul de, ñu koy puus ay dawal oto bi. Ba tax na yéen ñi nekk ci sama gannaaw, mention spéciale. 12 ans de ànd te dara musul ñaaw, macha Allah, yal na Yàlla lafal leen cet. Ay ca dañuy bàyyi Omar mu daal di dugal invité mi, waaye laata loolu damay nuyu sama benn yaay, ñu koy wax Aïda Doucouré, Doucouré Almaami bu sa jali, yaayu Aïcha Diallo, yaa maamu Nabou Diop. Aïda sama yaay, sama xarit, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Nee naa ko sans yow sama life dootul am benn njëriñ, Aïda, parce que bëgg buur, buur bëgg la moo ko gën. Te Aïda yow man maa la bëgg, bëggoo ma. Barki Serigne Touba, daw ma ci yow sala yaay ndeer. Di nuyu sama beneen yaay Kanigey Papa Gueye xaar, mi ngi toog di ñu seetaan. Di nuyu sama beneen yaay Aram Wañ Wañ Galo, kooku kenn la ci sama biir xol. Ñoom Kumba Dagga Gueye, ñoom Taana fi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Sama yaay ñoom Ndey Gueye, ñoom Ndey Awa Gueye, ñoom Awa Dumbuye, ñoom Peme, toute la famille Sissoko ak Dabo, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñoom Ta Alima, ñoom Sofia, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Binta Mbaw Mbaw Ngaala Udee, ñoom ñëpp bu heure bi jotee dañuy toog di ma seetaan, mënuma ñàkk nuyu leen. Souvent damay fàtte, waaye sama yéene mooy saa yu ma taxawee ci télévision bi jaajëfal leen. Mention spéciale ci sama benn doom Amina Bey, yaayu Diagne ak Khadija. Amina, maa ngi lay fóon bu baax a baax, gaawal léegi tane ñëwaat ci sama wet, sama rakk jooju nga xam ne danga maa bëgg sës rëkk ci man te dooma rëkk. Émission bi nag deuxième partie bi door na, ñu bàyyee Omar ak invité yi. Defe naa am na ak ñoom Arbori mbër tey moo fi ñëw, lu neex a neex a neex ak xale bi ma leen wax léegi, Ousin Mbaye. Omar, dañu lay bàyyi nga dem ak ñoom ci deuxième partie, ñu soog a ñëwaat nag ci waa Facebook live ci cadeau yi ñuy maye. Let's go.
Ñu ngi nuyu bu baax a baax les fidèles téléspectateurs de la Télévision Futurs Médias, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Les Sénégalais de la diaspora yi tamit ñu ngi leen di ñaanal Yàlla kàttanal leen, lépp lu ñu wuti ji Yàlla teg ko seen loxo ndax ñu mën a ñëwaat. Comme ni nga ko waxee, ki ñu indi Kenn la ci bongo fi ci Sénégal. Ndax ce n'est pas pour rien ñu ne ko le président de la République de toutes les bongo man. Moo fi njëkk a jël leket boole ko ak contreplaqué, ut ay lam teg ci kawam. Waaye keneen ki di mbër ñëw indi ay facetam yu baree baree bare, comme ni ñuy wax naan namul dara, lu mu namm mun na koo toggantu, ndax seeni kër mbana yi bari na, fourneau yi bari na, te heure buy ñëw camion matt koy topp. Te tey dafa tardé, dinañu wax li waral tamit mu tardé. Dañuy bàyyi Ouzin Mbaye, comme moom mooy mag, mu nuyoo, après ñu jàll ci Albouri. Ouzin, ñu ngi lay nuyu.
Mais laaj ko ci ñaari montre yi ba pare bala moo nuyoo, ndax lii am na lu muy wane. Luy daal mooy wane ne kéwél du tëb doom ja bët.
Waaw.
Ñaari montre say daal rafet na nag, fils.
Waaw.
Yow rek la zumal ko ay daalam, Louis Vuitton la def. Yëkkatil sa micro, Louis Vuitton la def.
Damay sant Yàlla bu baax. Di julli ci Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Di ñaanal samay ñaari waajur fii ñu jóge, fa ñu jëm yal na leen gënal.
Amin.
Képp kuñ fa fekk, képp ku leen fa fekk. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amin.
Di ko ñaanalee tarixa yëpp, Tiijaan, Laayan, Xaadar, Canaba Canaba, képp kuy seen xalif généraux, yal na la fi yàgg, Yàlla yàggal te ànd ak wér.
Amin.
Di sant sama sëriñ, Sëriñ Afiya Mbacké mu Sëñ Fallu. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram.
Amin waay. Tëral sa micro ci kaw.
Baara Afiya, di nuyu tër Sëriñ Baara Afiya bu baax.
Sëñ Baara.
Soxna Xujja, soxna Abi, ah, di nuyu nag ñi ma àndal, waaye di nuyu sama doomu ndey, sama xarit, nga xam ne man ak moom kenn la, muy Alboury, di ku baax, di kuy bëggal Sénégal, di koo xamante ni li ñu naan wax kenn du ko mën, da nga koy jekku ndengeeñ ko dóor ko mbot.
Alboury nee na.
Waxkat boo gis seen kër am na waxande, wax bu juree doom nu muy tudd déglu. Bu waxee mu neex, waaye bu bëree mu neex. Di nuyu nag ku baax, ku jàpp ci TFM, muy Omar, xale bu sawar, xale bi xam fi muy fii xasan mu wax ko. Waaye di nuyu une dame d'affaires, une grande dame, ki àddina yëpp bëgg, ki àddina yëpp nawloo, ki àddina yëpp. Man duma ngénte ku wasinul.
Dëgg la.
Amina Poté, ba may ànd ak moom ak léegi ma ngi bëgg yàgg. Bañ koy mujjee takk, damaa ñëw mun a bëreet mu dajji paquet, ma ne tey di may bongo maan yi, ma ne tey bongo maan bu jël xaalisu Amina Poté doo góor.
Dëgg la.
Ñun ñoo waroon dajale ba mu mat li muy mat, ñu ñëw jàppale ko ko. Ndax tey bu ñu respecté bongo man dëggantaan jaay dox na ci wàllam.
Dëgg la.
Amina Poté ca ngor ga, Amina Poté ci baax gi, Amina Poté ci macha Allah mën a communication, Amina Poté macha Allah ci xam la muy wax.
Mën a yëkkati nit.
Bëgg xaritu njaago du ko tax a sant Mendi.
Mendi, dëgg la.
Man dama la xam.
Dëgg la.
Mun naa bind ci yow kaye.
Dëgg la.
Xol yaa ko gën ci këru àdduna.
Dëgg la.
Waaye ku la ko timbax nga rimbax ko.
Dëgg la.
Doo tontu benn noonu. Doo wax ak benn xale. Baax nga, yiw nga, raar nga.
Dëgg la.
Kenn gisu la fenn. Amina Poté, barke Muhammad, boo ko deful woon duma ko wax.
Billaay dëgg la.
Joxoo la ma sama dépense. Wee at a ngi nii, ay at gisewuñu.
Dëgg la.
Maak yow wootante wuñu téléphone, gisewuñu.
Dëgg la.
Man rek maa taxaw si sa bésu mariage ngay maye, ma ne ma jël kaddu na képp ku fi nekk ci këru bongo man tey, ci bongo man wayaan Amina Poté doo góor. Ñoo waroon dajale ndawtal ko, jàppale ko ko.
Dëgg la.
Ndax suñu sisse la. Aliyak ma xaat ma jeey xuja paate, aliyak ma xaat ma jeey xuja paate, aliyak ma xaat ma jeey xuja paate, Birahim Jaw Mbaay la Linguère, la Linguère, bokkum day docteur Kani Gueye mooy séeri presse. Xoolal yaay séeri presse moo aliyak ma xaat ma jeey xuja paate, aliyak ma xaat ma jeey xuja paate, la Linguère, mu juddoo ni mu juddoo, màggee ni mu màggee, daa juddoo ni mu juddoo, màggee ni mu màggee, la Linguère, mbokkum ndeyu docteur Kani Touré, kenn demul bala, mbokkum ndeyu Nabou Diallo, maa ngi lay wegal, mbokkum ndeyu américain bi, maa ngi lay bégee. Soda la la xamal mbaax gën riis yaa gore. Su ma amoon avion tey ma may la ko di la dawalal ba bëgg nu dem fa, li mu la doyul xaw ma lu lay lu lay lu lay lu lay lu lay.
Nag mooy bongo man, vrai bongo. Dégg nga ne nga ne ko loo ko wax rek
Soda la Linguère.
Soda la Linguère, ñi ngi lay nuyu.
Nga ñu lu waral ñaari montur yi?
Lii laa bëgg nga liiral ma ko.
Ban la ci bi ci kaw?
Waaw.
Soda la Linguère, chéri Prince Nia.
Série Presse Ñaa.
Waaw, doomu ndeyu docteur Kani Touré ak Nabou Diallo.
Nabou Diallo ak ci suuf doomu ndeyu.
Doomu ndeyu Maam Astou Diop l'américaine.
Doomu ndeyu Maam Astou Diop l'américain. Xam nga lu tax ma njëkkee ci ko? Xam nga lu tax ma njëkkee si la Linguère?
Waaw.
Danoo bakku bant yërëm jéey.
Dëgg la.
Ndeela yërëm jéey, Fatou Mengi yërëm jéey ak Sophie yërëm jéey. Bokk aliyak maxaak ma jéey xujja paata Birahim Jaw Mbaay sàppeex Jaw Mbaay. Man duma woo benn géer na la may ma 100 francs.
Dëgg la.
Géer du xam sama soxla.
Dëgg la.
Fajar laay yeewu dem Kolobaan liggéey.
Dëgg la.
Su ma waree bongo bongo tey bongo fa mu nekkoon ba tey su ma xawoon bàyyi sama loxo ñëpp fàtte ma.
Dëgg la.
Waaye xew yu gën a riis, macha Allah, dama fay dem.
Yaa koy tëgg, loolu leer na.
Ba pare raar yor xol bu rafet, du ma wax ci kenn lu ñaaw.
Dëgg la.
Sooda noonu la mel suñu biir njab famille.
Ndeysaan.
Di yor su pusoom di ñaw laa Linguère baax. Li may wax Kumba Kebe sa xarit. Jigéenu Waly Seck.
Kumba Kebe.
Borom ADS.
Macha Allah. Kumba mu baax.
Waaw, Kumba Kebe bi may ñëw léegi la na ma nuyul ma Amina Poté.
Kumba sama sister.
Ku baax, ku raar.
You.
Buggul sax bu ma ko waxee télé nii, su ma génnee day xeex ak man.
Dëgg la.
Kumba Kebe butikam lu ma bëgg maay bañ. Kon li ma waxal Amina Poté tey, xeesal sa nawle du la tax a ñuul.
Dëgg la.
La ma xam ci Amina Poté, barke Seydina Muhammad, dañ daan ñëw TFM, yow lam lay wax lay wax kii lay wax kii lay wax kee.
Dëgg la.
Bu fa 100 bongo man nekkee kenn du mer.
Dëgg la.
Te boobu la bongo gënoon tar.
Waa, dëgg la.
Boobu la concurrence bi gënoon bari. Boobu la xale yi gënoon bëgg siiw. Boobu ñun fekk na ñu am tur bi ñuy am, mais dañuy dem ci émission yi.
Dëgg la.
Ndax suñuy soppe, ndax suñuy am di jàmm. Am na ñoo xamante ni dañuy woote ci télé yi: "Allo, kañ nga may invité?" Buñ ko def, nañ liggéey. Gaa yi ñooy daw di leen topp, waaye duñ topp kenn.
Dëgg la.
Boo liggéeyee lu jar liggéey. Barke Seydina Muhammad, kaa leen gëm ma, kenn du ko wax. Nit ki yaay def li ñu la gëmee.
Liñ lay gëmee.
Man ici, le patron de la télévision fii la ma teg.
Dëgg la.
Fu ma ko bëgg jotee dama koy jot, fu ma bëgg waxtaanee ak moom damay waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Mu téyel ñu sunu mag Lamine Samba.
Ndeysaan.
Jàppaleel ñu sunu mag. Man bu ma ñaari montre bi yaa ngi ma koy laaj.
Dëgg la.
Benn idole laa am ci àddina.
Muy Lamine.
Muy Lamine Samba.
Macha Allah.
Su ma tuxul, naanu ma, genzu ma, kenn dawu ma à cause de Lamine Samba.
Macha Allah.
Bant yërëm jeey, ndeela yërëm jeey, sappeex jaw mbaay, kumba paata jaw mbaay, day maana tëgg tabala ya sa gànnaar ma meng farma jiin ma ca ndeer. Mbokkum ndeyu Ela Samba sa xarit.
Ela sama papa.
Mbokkum ndeyu Pap Samba taaw. Mbokkum ndeyu Vieux Mbay sama mag, waaye mbokkum ndeyu Saadibu, mbokkum ndeyu Kinne ak ndey tuuti. Man ñi ma bokkal ndey ak baay ñëpp, koo ci xool xam ne man waruma bon.
Dëgg la.
Ñi ma fi ma jóge, koo ci xool xam ne képp ku ñuy waxal lu ñaaw da nga xamul.
Nawle mbokk.
Ndaw le mbokk.
Nawle mbokk. Léegi dëgg, nawle mbokk. Bala ñuy dem ci moom, nga mbëkkal ma Alburi mu dajji ñu. Kii nag moo ñu nar a rey tey. Mais Alburi, yow lan nga lekk ci diggante ba toll nii ba fi ñëw la fois passée yemoo woon nii?
Ci ndam lu jóge, ci ndam lu rëy la jóge nag.
Ah bon?
Mais daa tardé te man tardé bi jaaxal na ma torop.
Ah, Alburi de xam nga ni.
13 heures la ma ne maa ngi ñii di ñëw. Alboury fi mujjee.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Waaw, di nuyu Ouzin Mbaye, le président de la République des Bongo man. Bongo. Di nuyu sunu yaay Amina. Di nuyu Omar Diop, di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu Fallou bi nga xam ne moom laa fi àndal. Di nuyu Aada Lay borom Jolof décor. Waaw, di nuyu Grand Médine gi ma dëkk, Jolof Jolof yëpp. Di nuyu kër diine yëpp. Di nuyu waa Kaolack bu baax a baax a baax.
Surtout Betuwaar Njolofeen.
Waaw, surtout Betuwaar Waaw, cum.
Sa kër maam, kër Alaaji Seydou Mbaye. Ñoom Moussa Jama.
Waaw, ñoom ñëpp a nga ca biir.
Sa ñoom tonton Ndiir Mbay.
Ñëpp a nga ci biir, ay Assane Dia.
Ay Assane Dia, ñoom Astu Mbay, Ndey Mbay.
Waa, bari nañ ay gëmmal ñëpp, waa Kaolack nangaan gi yëpp. Ak waa Jolof. Di nuyu waa Grand Médine surtout fi ma dëkk ak waa Grand Yoff. Di nuyu sama géwél yi nga xam ne ñoo may bàkk chaque jour, ñoom Petit Coppet, ñuy waajal programme bu rëy le 23 fële ca Grand Yoff. Waaw, Bercy Grand Yoff lañ ko tuddee. Petit Coppet ak Xaadim ànd ceeg waa groupe ngéwél gi Faal gi yëpp.
Waaw, di nuyu sama bopp, di fayaat sama bopp, di wax damaa namoon sama bopp, maa ngi ni toog.
Namoon nga sa bopp.
Waaw, damaa namoon sama bopp, damaa gëj a génn pelo. Alboury ngi nii, xale rimbili rimbili.
Mais kii dafa am ay question, mais man li ma la bëgg a laaj rek mooy balaa question Omar yi, mais yow ba nga fi jógee barki démb yemoo woon nii ci diggante bi loo naan?
Waaw, ci diggante bi dama fay am combat, di entraîner matin, midi, soir, demi matin, demi soir, di lekk six repas xaw ma sept repas par jour. Sama biir bi boo gisee xam ne fii.
Naka jinne?
Waaw, xale rimbili rimbili, pataac bin bin patal pax pax, maa ngi ni toog.
Chéri, naka jinne?
Góoru Awa Jinne.
Awa Jinne.
Séeri Awa Jinne, waaw. À la fin sax dafa ëmb. Ëmb naa ko Awa Jinne. Di nuyu gars yëpp.
Waxul dëgg.
Yàlla xam na ne Awa Jinne ëmb na. Faro su mooy sama faro rab.
Ah, awa ëmb na.
Ah waaw, ñëpp a ñuy wax nag, mais du man kase.
Ah.
Waaw, bien vrai que am naa ci làmmiñ wala tëstan wala nopp wala lii.
Ba mu ñëw rek.
Célibataire yëpp lay seet si. Waaw, mais xam naa ne Bu su ko Yàlla defee mu mucc nag, après dañuy xool def test ADN.
Kon awa toogul.
Bu ñaawee bari wax man la, bu reewee nag di bëgg góor du man. Wax
Kan la bu boobaa, kan la?
Mooy booy yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di ko toj te nangu ñoo takk jabar. Voilà, maa ngi toog.
Fan ngeen nekkoon ba tardé? Parce que dégg naa Jaw Fara nee na ma sa kër nga añee, dem sa kër tante añ, dem sa kër maam añ.
Yaa ngi ma woo, mais tamit bugguma la wax ni ndax damaa ñëw sol yére entraînement laa sol, ñëw ba si jaw, mu ne ma demal simmeeku ji nga sol yére olof nga ñëw. Ndax dama fi bëggoon su ma jugee fii rek dem continuer entraînement, ndax Amina temps amul. Yaa ngi dégg, kii nag topp ma foo ne foo ne, ma ne ko benn camion matt moo daanu ci rond point bi nii. Fi mu ne nii matt yi la ñuy pousse pour jàll, moo tax fi mu ne nii mënumaa ñëw. Kii daf maa fàtt. Noonu la demee nag. Di nuyu gars yëpp, mais di wax gars yi fi ngeen ko téye baax na, kontaan nañu ci yéen, ndax Ouzin Mbaye mi sama mag la, sama xarit la, dañoo xamante bu yàgg.
Dëgg la.
Muy def ci aar bi lu doy waar. Ku yokkul yaa wàññi. Ndax fi bongoo newoon, fi mu ko jëlee dem ba ci biir affaire yi commencé ku ne dugg, affaire yi rajo xoo mu ñëw, maanaam dëkkaat lépp ci yoon, dressé ko ba mu baax. Ku fi nekk di tëgg tëgg mu nooy, mu def interview woo Sidi wax ak yow.
Dëgg la.
Voilà.
Yow bu nooy beeg bu dëgër bi bu la gënal?
Non, nay dëgër.
Ah.
Dafa war a dëgër.
Ah.
Yaa ngi may daan ci sama xol bi kat. Fais attention. Doo toog lan la yow doo toog. Fais attention, toogal. Rek leen xanaa danga mer.
Da ngaa jógee ci sa combat.
Naa gudd fan.
Ñëpp doo nga nangu ni Alboury mbër la ci sa combat bi passé. Yow yaa bëggoon nit ñi jàppee la comédien comme ni nga ko doon defee, wala da ngaa mel noonu rek?
Man maa ngi ci sama 11 combats, 11 victoire.
Dëgg la.
Combat bi.
Mais 11 combats, 11 victoire la am.
11 combats, mais 10 10 combats bi mu koy bëree comédien la ñu ko jàppee parce que.
le 12 bi passé.
Te da koo daan.
Ay waxam waaw.
Waaw, problème bi du loolu, na nit ñi jàpp fi ñu jàpp rek. Man Alboury mi ngi jàpp fi mu jàpp.
Ne kenn jàppeetu la
Yow xam nga li nga jàpp.
Xam naa fi ma jàpp, man jàpp fi ñu jàpp rek.
comédien.
Man nee naa la Amina, bu ma leeroon ne wallaahi tey su ma mënu ma nekk roi des arènes, tey su ma reeree ba pare bàyyi bëre.
Barki Yàlla.
So
Barki Seydina Mohamed, ndax capacité yëpp mi ngi fi. Réglé naa, téy naa sama bopp, sama yoon nekku ci ay curux carax. Entraînement laa xam.
Curuxoo caraxoo.
Curuxuma caraxuma, Yàlla xam na ko. Booy wër boo buñ la joxee sarax pour ku vierge, boo ma rombee boo ma ko joxul, maanaam sa doo Buñ la joxee sarax koo xam ne dañ la ne joxal kii ku vierge koo xam ne maanaam
Nga ne?
xamu dara.
Musul jaxasoo, ah, boo ma rombee jox ma ko. Bien vrai que nag demande yi bari na.
Musoo xëppante ndox.
Musuma jaxasoo.
Xëppante ndox.
Alboury, est-ce que sarax bi ñu la nangu?
Ñu naan neex na, neex na, ma ne leen bu dee ni mu neexee noonu la neexee, ma xam ne neex na, pare ci maa ngi ci sama bopp daal, nekk samay entraînement. Na gars yi wax ci man. Amina, man adversaire laa bëgg. Man normalement heure bu ma bëree samedi, dimanche damaa war a bëre.
Mais gars yi nee nañ daal fan yii da ngay guddee tëdd, da ngay yéex a reer, wala entraînement yi métti, wala da ngay jaat tàng naa ba dematoo fa.
Non, maanaam Mayga bi dama ko yoreloon 86 000.
Laajte naa ñëwatoo.
Ah.
Dama ko leboon.
Loo ko leboon?
Di ko fay, di ko fay ba mu des 6 000. Mais man nag doomu aaw laa. Man maanaam man kenn du ma yaakaar ba pare yab ma.
Dëgg la.
Alpha ba muy jógee Mali, man maa ko dalal sama koñ.
Ah.
Teg ko ci code, boole ko client yëpp. Heure bu ma ñëwee damay reer ba sama xaalis jeex, ma tëdd ak sama ngor.
Dëgg la.
Kon nag bu ma lebalee ma koy fay ba mu des 6 000, war naa mun a muñ.
Dëgg la.
Mais ku ne mi ngi fay dem di yàq sama der.
Alpha.
Gëj nga fa de.
Gëj naa fa, loolu mooy tax may guddee tëdd. Léegi damay dem Léegi maanaam damay toog rek ci meer cere yeeg ku ma leb bu subaa ma tax.
Léegi fooy reer jee?
Problème bi leb beeg yëpp nag li ko waral mooy damaa war a bëre.
Doo lekk Mais doo lekk cere 22 heures te avant da ngay dem ba ay 1 heure du matin.
Non, man Omar Diop, bu dee bëgg ngaa dégg-dégg, man moom lu ne laay lekk. Lu sucré lu salé. Man man awma
Fan ngay nekk ba 2 heures du matin?
Fan ngay nekk?
problème mu leer. Boo gisee ni man du ma sangu.
Waaw, wuyul wuyul.
Man awma problème mu leer, man problème mu reer rek laa am.
Te lépp reer la.
Amoo problème mu leer.
Non, man reer rek. Man su ma reeree ba suur mu tëdd. Dama bëgg nag gars yi wax ci man. Instant bi damaa war a amaat combat, loolu mooy dëgg.
Koo bëgg a bëre?
Ah, man sama adversaire yi bari nañ fi.
Koo bëgg a bëre?
Comme kan?
La dëggee yi nii maanaam mu nanguwul daanu.
Eh.
Nañ ma ko jox ma daan ko.
La dëgër de.
Nanguwul daanu.
Nanguwul daanu.
Nangu.
Man nanguwumaa daanu. Nañ ma ko jox ma daan ko.
Alboury ci lu Modou Lo mënu dara. Eumeu Sène mënu ci dara. Siteu mi barki Démo Ndiaye gis nga ko mënu ci dara.
Yow nag
Nga ne
Ñu ne ay xale si
ñaari combat yu teg loolu am semaine bi daanuwul.
ñu ne ay xale lañu. Te barki yonent bi suñu raxas denc bi mën nañoo may lu ne.
Nga ne lan?
Waaw.
Seen?
Raxas sama raxas denc bi lu ne mën na ma koo may.
Te war ngaa mën dara ci mbëri mag yi ndax yow yow song.
Mbër yu mag yeeg bu yu ndaw yi laa ci yamal. Damaa sonn ci petit modèle yi, nañ ma jox ci grand modèle yi.
Léegi yow koo xool?
Tapha Tine bëgg nga.
Tapha Tine bëgg na.
Ah, Alboury ñun dañ la bëgg.
Bëgg naa Siteu.
Ah.
Ah, ñooñu ñëpp samay adversaire lañ, samay adversaire lañ.
Siteu.
Alboury doo nitu fi. Wax leen doo nitu fi. Sàccoo fenn doo nitu fi. E dama ne doo nitu fi. Wax leen doo nitu fi. Sàccoo fenn doo nitu fi. E Alboury bu la jàppee ba bàyyi la dina la bum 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 bum.
Ay waay Omar, waxal sama bopp day metti.
Sa diggante ak Issa Pouye am na ñu koy dox.
Léegi luy problème?
Oui.
Man ak Issa Pouye ñu ngi koy dox.
Waaw, dafa mel ni déggoon naa loolu kay.
Dañ ko doon dox sax moom mu daw. Buñ ma ko joxee baax na, buñ ma ko joxul man xooluma ko. Buñ ma ko joxee nag ma bëreeg moom, lu ma yàlla may ma jël. Mais yàlla xam na ne du ma fi nekk di tëggu Issa, di tëgg Issa Pouye ñu naan dafa bëgg lu yomb.
Issa Pouye kat du bëgg lu yomb ku daan Balla Gaye 2 mi ngi fi kay.
Eh, Issa Pouye mi ngi fi.
Mi ngi caaroy.
Jaanuwul
Nga ne lanu?
mi ngi fi.
Nga ne lanu?
Waxuma dafa gaañu de.
Waaw, pour man loolu waaw. Mi ngi fi.
Non non, noonu ngeen def may ñaanal tonton Moussa Ngom, nuyu waale Cheikh Lo. Ngeen ne damaa tàgge Cheikh Lo, dama nuyu Moussa Ngom, nuyu dama ñaanal Moussa Ngom, nuyu Cheikh.
Nuyu waale Cheikh Lo.
Issa Pouye mi ngi fi.
Kenn waxul dafa gaañu.
Gris 2 dafa daw sama avance dem jëli kee nu mu tudd sax.
Waaye Gris 2 dawul sa avance ba jàmbur.
Dem dem jël doomu dàngu.
Eh, Gris 2 daw.
Gris 2 daa nekkoon ci problème mu parfum génn na ci jël avance.
Yaa ngi dégg? Ñu ngi ñaanal yàlla Gris 1 yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfeex, defal ko sutura.
Ah. Ku baax.
Wax ji bari na nag, mais Gris en tant que président de lutteur en activité, ah moom war naa maanaam ay parfum doyewu ko dara.
De lutteur.
Gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Nañu bàyyi sos di wutee nit ci buzz. Gris maanaam parfum maanaam fu mu ko fekk fa la koy bàyyi. Ku am ay kër, am ay jabar, am ay oto, di bëre di feye ko ay 60 millions ba 100 millions, maanaam ay parfum néew yi maanaam du maanaam bu la ci loolu parfum néew la.
Waaw.
Gis naa kees bi, gis naa paquet bi. Gris du yow, ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Barki Seydina Mohamed du yow.
Coowu mbër.
Le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges.
Waaw.
Léegi da ngaa nekk ci yoon. Bëre combat boo xamante ne ni ñi la ci joxoon favori bariwul, xamoon nga loolu bu baax. Nga génn ci ak façon bi nga ci génnee. Da nga bëgg yem ci sa ay morom léegi pour jeexal.
Alboury heure bu ñu ko joxee combat ñu ne mi ngi doog am combat, bu paree ci mbër mi ñu ne xamoon nañ ko. Problème bi nag du loolu, suufu arène nationale bi nooy na. Damay bañ door fi mbër mu génn àdduna ñu denc ko ci suuf bi ñu naan waxoon nañ ko. Nañ ma jox samay moroom.
Dëgg la.
Sax fu ma toog wax ko, nañ ma jox samay moroom. Modou Anta kan la mujjee bëre?
Mais kan nga
Alioune Seye.
Alioune Seye numéro 2.
Foofu samay adversaire lañu.
Ah.
Bëri naa ay adversaire ci làmb ji. Maanaam boo ma xoolee man maa ngi mesuré presque 2 mètres.
Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg.
Poids bi.
Mbër nga.
Waaw, di maanaam benn mbër bu mag ëpp ma fi poids.
Dëgg la.
Ah, maa ngi am naa poids, maa ngi lekk petit poids di ci boole ak foie. Kon man aw ma problème mu doole. Man damaa am doole. Yaa ngi dégg? Nañ ma jox samay adversaire.
Mais yow lan nga yaakaar ni mooy problème bi ba joxuñ la sa vrai adversaire? Lan mooy problème bi? Yow xam nga ko, lan la?
C'est que problème bi mooy dama am mujjee juddu gën a siiw. Maanaam da nga am ñoo xam ne presque 2002 ba léegi ñu ngi ci yoon bi. Demuñu. Man ma ñëw nag tolloog ñoom. Boo xam ñu naan booy bi maa ko raw ak fii kenn rawul kenn.
Dëgg la, doole la ñu xool.
Ñoo ngi daanu, maa ngi daan. Fii amul raw.
Ñi ngi daanu, yaa ngi daanu.
Waaw, kon luy problème bi?
Léegi na ma samay morom jël. Man nekkuma ci benn troupe théâtre, nekkuma ci benn groupe de danse, man ci écurie laa bokk. Di entraîner matin soir. Su ma jógee fii, yëre entraînement laa jiital, dama koy simmi dem entraîner ji.
Mais ban mooy sa combat?
Kon nag Problème man waruma toog, maanaam war a dund, war a lekk, ah, ne du ma am combat, du man damaa war di lekk avance.
Lan mooy sa combat de rêve instant bii nii boo xamante ne nii moo la gën a loo am?
Instant bi daal, maanaam lu ñu naan borom bitigu mbagg boo gis, boo xaree xol ba, magasin nga fay fekk ak ay pël yu jaay, du dëgg? Kon nag Alboury, boo xaree xol bi, couronne roi des Non, dinaa si jot.
Couronne bi mi ngi parcelle nii, mënoo cee jot.
Mais couronne bi, xaaral, di nga ci jot.
Modou Lo, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, combat bi di ñëw, Yàlla defal ko ci jàmm, defal ko ci ndam.
Eh, il faut que nga am foo jaar ba jot. Préparel ma commercial boobu, vidéo Galoya bu ñoom Mami Aïcha bi mooy Calebasse Prestige. Mais avant couronne bi, yow am na koo war a bëreel. Kan nga bëgg a bëreel, ñu boole la ak
Adversaire, Siteu mi ngi fi.
Siteu.
Maanaam Lac de Guiers mi ngi fi, amul combat.
Ñoom foogoo ne bu ñu leen woowee ak Alboury dañuy bañ.
Modou Anta Modou Anta mi ngi fi. Waaw, ku ma bañ nag maa ragal.
Dëgg la.
Bëri naa ay adversaires yoo xam ne nag samay morom lañ, bien vrai que ñooñu ñoo ma njëkk ci làmb, ñoo ma raw ci làmb.
Yow ñi ngay wax ni da ngay ñaan sens.
Non, ñoo may may sens. Man nag instant bi dañ maa war a may sens. Mais man waruma may kenn sens ndax man
Mais Alboury, kaay ma wax la, mën nga bëre, am nga doole, mais bu la neexee laaj Lac de Guiers, mais Siteu, Alboury, Siteu du ma la ko conseillé, da lay gaañ, day dóore. Siteu dawul ay coup.
Te mamb gi daa bëri lool.
Siteu dawul coup de.
En tout cas daal, Quench amul combat, mi ngi fi.
Quench seen grand Franc ñemeegu ko.
Ah.
Franc ñemeegul Quench, seen Quench.
Voilà. Bëri naa fay adversaire, promoteur yaa ngi may contacter, mais chaque jour ñu woo mbëri, da ngay gis mbëru 10 millions bu ñu woo muy laaj ay 300 millions, loolu duñ la ko fay.
D'accord.
Loolu piru daw la.
May ma may ma Seetaan, may ma seetaan.
Ma gars yi jox Amina barki yonent bi. ku mayee junni jeexal la nga yor a bariwul.
Waa xaara, ñu dem xool commercial bi ñëw léegi. Ñoom mami ñooy organiser benn foire boo xam ne le 16 ak le 17 la, 16 17 foofu la ca Galoya ci corniche Almadi bi. Ñu xool ko ñëwaat.
Prestige organise la deuxième édition du marché de Noël avec les boutiques de tissus, prêt-à-porter, de lingerie, de sacs de marque, des lingeries de maison, des parfums de marque, ay produits de beauté avec un grand défilé de mode nga xam ni nag dañ koy organiser pour yenn exposants yi. Da ngeen bëgg a jënd ay cadeaux pour fêtu fin d'année yi? Ah mbokk yi, fii rek la, du fenn, ci Calebasse Prestige la. Dina am brunch tous les jours. Ah, mën nga ne ma dina am brunch tous les jours, waxaat ko, ma ne dina am brunch tous les jours du samedi 16 au dimanche 17 décembre. Rendez-vous au complexe Galoya à côté du Radisson les 16 et 17 décembre. Ñuy inviter toutes les femmes entrepreneurs à venir participer. Cette année nag, la Calebasse Prestige va innover avec des sacs deuxième main, maanaam nga am ay sacs yu mucc ayib, am ay sacs Yves Saint Laurent, am ay sacs Louis Vuitton, am ay sacs yoo xam ne da nga ko doon denc, indi ko nga jaay ko ci marché de Noël bi. Nga am ay dàll yoo xam ni deuxième main la, daaw soloo ko te mi ngi sa biir armoire boobu ba tey di gën a rafet, gën a bees, nekk ci seen boîte, ñëwal jaay ko. Ay accessoires, ñëwal jaay ko. Ma ne foofoo nar a neex, di ngeen am possibilité jaay ko ci marché Noël bi. Kon nag mbokk yi, venez soutenir l'entrepreneuriat féminin. Complexe Galoya lay doon les 16 et 17.
Ay ca ñu daal di dem ak kii bala ñoo tëj vite fait. Ouzin Mbaye dafa génne lu bees sax, moom nee naa ko sax ci génne la bokk. Di nuyu mami Njàmbur, borom traiteur Njàmbur, Njàmbur traiteur, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nit ku set waaye nit ku yiw koo xam ne réew mi kilifa yi rek lay dresseel moom mami la Njàmbur, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu bàyyi Ouzin Mbaye mu dem nga ne.
Amina ngay yàq yàq ko seet, boo ko yabee di nga xam ni Amina moom la yuusu bëgg. Avancé, danser, avancé, danser. Amina ngay yabal seet, boo ko yabee di nga xam ni Amina moom la yuusu bëgg. Danser, avancé, danser. Aliyat ma xat ma jeey ko jabaate, aliyat ma xat ma jeey ko jabaate. La Linguère Soda, maa ngi lay nuyu. Ibrahima Ndiaye borom oto yi, e Ibrahima Ndiaye borom oto yi. Xoolal Kumba Kebe, kenn demul bala. Ana Kumba Kebe, Am nga jom, am nga rakki jom, am nga maami jom. Ko sekkal teraanga xam na sa ngor. Li la Yàlla jox nga jox ko ñi ko yaakaar. Xolal Kumba doomi mbër day nuru mbër, ñu xam ni mbërëy baayam.
Daanu rumër dubale say baay.
Mbokkum ndayu Balla Gaye, doomi Double Less, kenn demul bala. Balla maa ngi lay nuyu, kenn demul bala. Kumba ma yónni ne naa la bégal, Kumba ma yónni ne naa la bégal. Ey Amina ngay yab, yab ko seet, boo ko yabee di nga xam ni Amina moom la Yuusu bëgg. Avancé, dansé, avancé, dansé, la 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 xamal mbaax gën riis yaa gore. Su ma amoon avion tey ma may la di la dawalal ba bëgg nu dem fa. Li bu la doyul xaw ma lu lay lu lay lu lay lu lay lu lay.
Eh, lii neex na de. Nu mu ko waxee sans bongo? Nga ne noo ko waxee?
Amina ngay yab.
Eh.
Yab ko seet, boo ko yabee di nga xam ne Amina moom la Yuusu bëgg. Avancé.
Eh, avancé.
Avancé, dansé, avancé, dansé. Bant yaram jeey, ndela yaram jeey, Fatou Mbengue yaram jeey. Ey ana Kumba Kebe, mbokkum day Ibrahima Ndiaye la, mbokkum day docteur Thierno Dieye. Xoolal docteur Thierno Dieye, wala ma docteur Thierno Dieye. Amina ngay yab, yab ko seet, boo ko yabee di nga xam ni Amina moom la Yuusu bëgg. Avancé, dansé, maña.
Eh, dégg ngeen lii dafa di.
Daanaan la.
Ayca, heure bi def nañu. Alboury ñaxtuwul, soxlaam la wax. Yéen promoteurs yi nga xamante ne nii xaalis ngeen bëgg te moom itamit combat lay wër. Nee naa da ngeen di jënd rek, moom muy jaay. Ay buri Alboury ngi toog te li muy jaay lambul. Xale la, entraîné na ba toog, am na doole. Ah, il faut que ngeen wutal ko adversaire. Moom nag wax na ñi mu bëgg. Nee na Siteu. Man nag duma ko conseillé parce que Siteu dawul ku Siteu xeexam metti na te du arrière. Nee na bu xalaatee yaayam rek du.
Oh my God, sama yaay.
Ku baax a ngi noonu Siteu.
Kooku rek laa bëgg.
Xoolal kooku.
Xol bee rafet.
Kooku mun naa seede ci moom lu bari, Siteu.
Dëgg la.
Du ma jóg ba léegi léegi rek maag Siteu déggoo nañu.
Macha Allah, nit ku baax la.
Léegi léegi ni ma déggoog léegi Balla Gaye.
Ba pare social.
Muy ku baax. Man mbër yëpp samay xarit lañ. Bërki démb rek ñun ñëpp seetaan nañ ñu Ousmane Noël Dieng recevoir leen di leen teral, maa ko animé.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom Eumeu Sène.
Ama Baldé.
Ah, Ama Baldé, ah, Modou Lo, ñoom ñëpp a nga fa woon, mais Siteu.
Di nuyu Ousmane Noël Dieng bu baax a
Non, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Ayca.
Ousmane Noël Dieng kenn du moom ci réew mi.
Ayca.
Dieng Bakar Matar.
Ñu bàyyi Alboury mu daal di tàggatoo, mais ñu def ko vite fait parce que heure bi raw nañu. Plateau bee gis taxaw man lay xaar. En tout cas ñi ngi woo promoteur yëpp ñu ñëw jàppale suñu frère bi Alboury. Franchement, xale bu sàccul fenul, nekkul ci benn ASC, footballul ba pare.
Te buñ ma tëggalul combat naa commencé sàcc.
Ah.
Waaw.
Non, bul def ni, bul def.
Barke sëñ Soin bi, buñ ma tëggalul combat naa commencé di sàcc ba pare. Li gën a neex, ma génne sama denc bi.
Ah, la nga raxasoon.
La ma raxasoon dama koy génne buñ ma tëggalul combat.
Dinañ la tëggal, dimbale ñu rek denc ko, dimbale ñu.
Wol nit Nicolas.
Kii menacé na Luc Nicolaï.
Woo Gaston Mbengue.
Tonton Gaston, yal na Yàlla fëgg sa bopp ba nga ñëw.
Waaw.
Dimbale leen ñu ci Alboury bala moo ajji denc bi.
Aziz Ale Ndiaye.
Buñ ma tëggalul.
Aziz Ale Ndiaye.
Lépp lu ma doon bañ dinaa ko commencé def.
Waaw.
Li gën a ndaw mooy café, du ma ko naan ak ataay. Dama koy commencé di naan ak lépp.
Déedéet, xaar ba ci kanam.
Waaw. buñ ma tëggalul fi, buñ ma tëggalul ba décembre bi jeex laa wax.
May ma fii. May ma fii un mois.
Ndax ñi ma bëreeloon nag ñëpp am nañ combat.
Waa, dimbale ma tàggoo, ñu ngi may ñu ngi dagg émission.
Mënu ma am combat. Xanaa bu ma dindee, bu ma génnee sama denc bi, réew mi yàqu.
Déedéet, bu ko
Ni ma def ba ne sëyuma, su ma sëyee tamit dinaa taxawaat ne leen sëy naa.
Waa, xaara xaara, léegi tàggatool gaaw ñu tëj. Aca, tàggatoo.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokk yi, sama xarit yi, ah, di nuyu Fallou mi ma àndal, Fallou xama, di nuyu sama yaay Ndeye Marie Balla Gaye, di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Gaa yi dañoo bari. Ablaye borom Antracom.
Waaw, Amina, ñu ngi kontaan ci yow, ah. Di nuyu ñi ma àndal, ala saaf, ah, di nuyu sunu rakk ji, di nuyu Abdou Ngouda, ah, Kombay Samba ak May Mali Samba Fatek Marème Jimbi Jimbi Kombay, ah, macha Allah, di ko baax, di mbokkum day sëñ Ahmadou Jaxate bu Serigne Saliou bu Serigne borom daaru.
Macha Allah.
Babullahi babu jannati. Di gërëm Laay Mbay, sama xarit, nga xam ne man ak moom xale ba màgg ñooy ànd.
Macha Allah.
Lu xew faas moo koy tëggat fépp.
Macha Allah.
Di leen wax ni képp ku soxla Ouzin Mbaye, da ngay def 77 782 52 22. Loo am ca manifestation, ma ñëw assuré la ko, tëggal la. Waaye émission bi li muy rëy rëy yëpp, Pape Mama Fall laa ko may, gaynde Géejawaay.
Di wax Jaw
du ko may docteur, sama docteur.
Jaw Fara Events dafa tëgg làmb ju mag.
Waaw, mooy
na ko gaay yi waajal.
Waaw.
Ak Thione Diaw dafa génn single, sama mag la, sama lépp la.
Waaw, jërëjëf.
Génn single bu neex.
Jërëjëf.
Na ko gaay yi
Jërëjëf Jaw Fara Events, ñi ngi lay nuyu. Moussa Diama, bàyyi Petit Lay Mbay sang sayer ay ca Omar, tàggatool gaaw.
Waaw, di nuyuwaat bu baax sama yaay Satou, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Soxna Xayda Seck, Yàlla sàmm ko, kàttanal ko. Di nuyu baax Cheikh Ahmed Tidiane Ba Messi, di ko ñaanal jàmm ak salaam, di la ñaanal jàmm yow.
Aïcha, merci beaucoup Mao Cissé mi ñu àndaloon, merci beaucoup Khadim Cissé, Diakha Cissé, ma damel mi des kiyaay, doomu bàyyi Saliha Cissé. Merci beaucoup Soumaré, borom ñaari galon yi. Di nuyu nag troisième dame bu Mao Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax. Nee naa ko ñaari mag nga am, kenn ki Amina yaayu Mohamed la ñu koy wax, ka ca topp Asi la ñu koy wax yaayu bébé, waaye kenn du yow suñu ñetteel bu ñaawul bi. Nee naa ko jiga di woo ñu gàcce ngalaama. Waaye merci beaucoup sénégalais yi nga xamante ne ñoom la ñu àndaloon ci émission bi. Gis naa ni kontaan ngeen, waaye bu leen fàtte ni maa leen gën a bég. Amina ngay yàpp.
Amina
ngay yàpp. Yàpp ko
Nga xam ne Amina moom la Yuusu bëgg. Avancé, danser, avancé, danser. Mbaaco, Mbaaco Jóob, Mbaaco.